Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko doore ko mbirim trafic de drogue bi nga xamante ne si ni nag nemmeeku nañ ko ci réew mi. Mu mel ni nag mu ngi gën di jël li nga xamante ne si ni nag mooy akub ampleur. Fi nag ci Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar la ñuy dooree. Ñu daal di fay jàpp benn Californien bu nga xamante ne si ni nag da doon jaay li nga xamante ne si mooy drogue. Moom moomee sax nag mënees nañ ni sénégalais la, waaye daal citoyen américain la, ndax nag foofee ca Amérique yàgg na fa, def na fa nag lépp, nee nañ 20 at foofee ca Californie. Waaye daal moom ak jabaram dañoo amoon fii nga xamante ni si nag mooy Thiès kër ca Zac ba. Foofee la ñu defoon nag li nga xamante ne si daal mooy seen dépôt de stockage, maanaam daal drogue bi ki nga xamante ne si mooy Andoy di waaji citoyen américain bi da daan dem. Bu demee foofee ca Californie, foofee la ko daan jëlee. Bu ko jëlee nag, daal di koy indi fii ci Sénégal, moom ak jabaram ñu daal di koy denc seen kër. Bu pare it daal di dem ci Petite Côte bi, maanaam ca bori Sali ñax-ñaxal ak yooni mel ca l'hôtel ya, daal di koy jaay li nga xamante ne si nag mooy boobee drogue. Ndax daal nee nañ nag drogue bu am qualité la doon indi, drogue bu nga xamante ne si nag dafa concentré wu de trop la doon indi. Du bu ko defee nag ñi nga xamante ne si ñooy borom doole yi ñoo ko daan nag daal di jënd. Nee nañ nag moom ni mu daan def sax nag bay indi affaire yi nag, dafa am lu nga xamante ne si nag mooy emballage boo xamante ne si mënees naa brouiller li nga xamante ne si ni nag mooy piste yi. Bu ko defee nag emballage boobee lay def drogue bi, daal di koy jaarale ci nga xamante ne si nag mooy l'aéroport bi. Buñ ca tegee li nga xamante ne si ni nag mooy boobee ñiitukaay, maanaam nag loolee ñuy xoolee ndax daal am na lu drogue wala du drogue, wala am na lu suspect déet ci li nga xamante ne si mooy bagage, te duñu ko ibbi. Bu ko defee nag loolee daal dafay jàll sans problème, parce que emballage boobee dafay daal di brouiller li nga xamante ne si ni nag mooy piste yi. Nee nañ nag skunk la daan indi, jëlee ko foofee ca Californie indi côté. Loolee nag dafa am li nga xamante ne si mooy concentration bu bëree bëri ci THC, maanaam nag drogue boo xamante ne si daal neurotoxique la, maanaam mën naa brouiller li nga xamante ne si ni nag mooy sa ay neurone, daal di koy yàq cinq fois plus de risque. Maanaam drogue bi nga xamante ne si moom la ñu nemmee ko ci askan ko suñu gàll, mënees nañ ñi bu ko gën a yées cinq fois, bu ko ëpp doole cinq fois. Yooyee nag la ñuy daal di indi. Bu ko defee nag daal di koy jaay ñi nga xamante ne si nag nee nañu lu ci ëpp ci ay client am Dakar la ñu dëkkoon, doon ñëw foofee ca Mbuur di bégee, ca la ñu nag daan jaay. Waaye fi mu toll nii nag li nga xamante ne si moo tax ñu jàpp ko sax ne dañu ko daal di suspecté ci déplacement yu bari yi ñu nemmeeku ci digg Californie, Sénégal ak fi nga xamante ne si nag mooy Petite Côte bi ñu ko gis mu daal di def. Waa OCRTIS di waa brigade bi nga xamante ne si nag ñoo yor wàllum li nga xamante ne si ni nag mooy trafic de drogue, mooy Office central de répression du trafic illicite de stupéfiants, ñoom ñooñee daal ñoo daal di teg li nga xamante ne si nag mooy ay jéego ba daal di saisir li nga xamante ne si nag moo nekkoon këram ci quantité de drogue, daal di koy saisir it fa nekk ca sa chambre d'hôtel ba mu mujjee daal di jël. Waaye it daal di mujjee di jouer lépp lu nga xamante ne si nag ay plan lañ. Moom nag nee nañ dafa bëggoon a sax nag daal di ubbi li nga xamante ne si mooy ferme agricole, moom Ndoye, fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ngir daal di gën a masquer li nga xamante ne si ni nag mooy ay mbiram yi muy nag daan doon def. Loolee nañ ci ñëwaat ndax it jeexagul, fi mu ne mu nga ca loxo la yoon. Ba tey cay xibaar sax nag, inceste daal di am fële ca yenn. Nañ nag benn promoteur immobilier fi mu ne nii nag jàpp nañu ko tëj. Lu mu def, viol répété la ñu koy toppee. Ana ci kan la daal di def boobee viol? Ñu ne nag ci doomam bu nga xamante ne si nag moo ko daal di sukk jur. Inceste moo daal di am foofee ca yenn. Promoteur immobilier boobee nga xamante ne si nag ci 40 at la daal di toll, 40 ans, ñu daal di koy xam bu baax a baax foofee ca yenn, ñu naan ko a jénn. Moom fi mu toll nii nag jàpp nañ ko fële ca maison d'arrêt et de correction mag bu Rufisque, di ko toppee nag viol répété sur sa propre fille. Nee nañ nag ki nga xamante ne si ci jëmam mooy doom jooje moo koy jiiñ agression sexuelle yu nga xamante ne si mu ngi ko doon dala def, ëpp na atu Yàlla mu di ko def, di ko menacer de mort pour daal mu bañ a wax. Nee na nag loolee, nee na nag nam ko daan defee yëf yi sax nag lu ci ëpp prétexte ba mu daan jël mooy cours de conduite yi nga xamante ne si daf koy daal di improviser, maanaam daal bett ko ne ko ñu dem defi cours de conduite, jël ko yóbbu ko ci ay endroit yu nga xamante ne si dafa daal di sori, daal di koy def li muy def. Loolee sax nag la daal di wax. Nee nañ daal ki nga xamante ne si ni nag wala ñun ñi nga xamante ne si ni nag jot nañ yëf ya, lañ ca gën a jaaxal mooy nag noppi ga ca meer ba daal dee noppi, di a njaay bi nga xamante ne si ni nag yëg na mbir yi, waaye daal dafa daal dee noppi ngir daal dee sàmm la nga xamante ne si mënees nañ ne daal réputation famille bala. Waaye daal ku jigéen ki daal moom dafa mujjee nag daal dee sonn, jël li nga xamante ne si la doon dund, daal di koy wax benn voisin. Voisin boobee sax nag moo daal dee alerté ñi nga xamante ne si ñooy waa gendarmerie. Suspect ba nag fi mu toll nii dafa jéemoon a sax nag daal dee daw, mooy promoteur immobilier bi nga xam ne moo def musiba boobee, waaye daal nag dafa daal di mujjee jàpp lu jàpp nañu ko sax nag ca biir këram la ñu ko jàppee. Laata moo daal dee daw sax nag la ñu ko daal dee jàpp. Waaye daal ba ñu ko yóbboo sax nag ca kanam la l'enquêteur ya, moom moomee ba daal dee koy laaj, mu weddi ba mu set lal weer bi ne mooma deful lu ni mel. Waaye daal ki nga xamante ne si mooy xale bi nag, ñu gis ci la nga xamante ne si moom la wax nag muy cohérence, daal di décrire détail ya nam ko doon defee. Yaa it ba ñu ko Jàppee mu daal dee nangu ko ni moom dañu ko may kër ngir daal mu daal dee noppi waale li nga xamante ne si ni nag mooy yëf yi. Nee na daal dañ ko may villa, ci la nag daal dee noppi, dañoo jënd maanaam li nga xamante ne si mooy silence tam. Waaye it ki nga xamante ne si mooy ay jën fi ne nag fas nañ ko déféré au parquet bu Rufisque, placé ko sous mandat de dépôt ginnaaw ba mu jàmmarloo ak procureur ba pare, ñu daal di koy fas yéene toppee viol répété sur sa fille. Ba tey cay xibaar, drame daal di am fële ca Diaobé Kampentou. Nee nañ nag benn bébé bu nga xamante ne si ne nag daanaka ci 4 mois lay daal di toll la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci ab teen bu nga xamante ne si nag dañu koo daal di abandonné. Nee nañ nag te bébé bi sax dafa disparaître woon depuis samedi ba léegi. Ca Ngaaba la xewee nag, localité bu nga xamante ne si nag mu nga nekk ca commune bu Diaobé Kampentou, nekk nag ca bori Kolda. Nee nañ xale ba nag 4 mois rek la daal di toll, dañu ko fekk mu daal di ñàkk bakkanam ci ab teen bu nga xamante ne si nag dañu ko daal di abandonné. Lañ ca njëkk nag xalaat fi mu ne nii mooy daal ay mbirim enlèvement la ñu ko nag daal di teg, maanaam daal dañoo sàccoon xale ba pare nag daal di koy def lu ni mel. Ana kan moo ko def? Ana ku def lu ni mel? Loolee tamit nag xamaguñu, waaye gendarmerie ubbi na ab l'enquête ngir daal di indi leeral, indi lépp lu nga xamante ne si mooy lumière rek ci jile jëye nga xamante ne si nag xewee na foofee, di xale bu am 4 ans ñu sàcc ko ci ndeyam, wala it mu daal di disparaître. En tout cas ñu fekk ko mu daal di ñàkk bakkanam ci ab teen bu nga xamante ne si ni nag mu nga foofee rek ca boori koñ ba, waaye nag dañ koo fekk nag mu daal di ñàkk bakkanam. Loolee daañ ci ñëwaat bu ci gendarmerie daal di indi li nga xamante ne si gën naa daal di leer. Cant gaamoon fële ca Touba it, gendarmerie daal di cay indi lu leer. Cant gaamoon foofee nag ca Touba te nag nit mujj faa ñàkk bakkanam. Waaw, bakkan moom mujjoon a rot ca cant googee. Nee nañ daal ñaari parrain ya ñoo jubawul woon, doon concurrence bu métti mu indi coow la, ñu nekk fay rivalité, coow dox ca, coow dox ca, ba nag fi mu ne nii daal ñoom ñooñee nag nee nañ jàpp nañ ci ay nit, ndax nag dañ caa rayoon kenn ba pare it keneen ka daal di am ay gaañu gaañu yu métti métti. Nee nañ nag ki nga xamante ne si moo doon wuyoo Cheikhouna Mbodj, moom moomee la ñu fekk nag ci ab kër gu mu làkkat woon, génnee ko fa. 25 ans sax la daal di am, ñu daal di koy rey ak li nga xamante ne si nag mooy lu ñaw la ñu ko daal di jam, xamaguñu lan la ba mu ñàkk bakkanam. Waaye ki nga xamante ne si mooy Fallou Seck, moom moomee nag ñu daal di koy gaañ gaañ yu métti métti ba mu nga woon soins intensifs ca l'hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ginnaaw nag certificat médical ba ñu ko jox, certificat incapacité temporaire de travail di ITT, fi mu ne ni nag bu 3 mois la ñu ko daal di jox ndax daal gaañ yu métti. Borom cant ga sax jàppoon nañu ko, waaye dañu ko nag daal di bàyyiwaat. Waaye daal am na nag ñeneen ñu nga xamante ne si ni nag jàpp nañu leen ci. Nee nañu nag ñu daal di leen di fas yéene rek déféré, di leen toppee nag association de malfaiteurs, meurtre et tentative de meurtre sur la personne de Fallou Seck. Waaye meurtre lañ leen di toppee nag ci ki nga xamante ne si nag mooy Cheikhouna Mbodj, ndax moom moomee nag jot nañu ko daal di rey. Fi mu ne nii nag ñoom ñooñu ñëpp ñu nga ca loxol yoon. Ba tey cay xibaar, mbirim attentat de la pudeur am fële ca Saint-Louis. Nee nañ nag quartier bu ñu naan Bango nekk foofee ca Saint-Louis daal moo amoon li nga xamante ne si nag mooy mbirim agression sexuelle. Benn waay bu toll nag ci 50 at, 50 ans, ñu naan ko nag Asek, moom moomee daal moo bëggoon a violé ku ñu naan ak nekk nag xale bu jigéen bu toll nag ci 17 at, 17 ans képp. Nee nañ nag daf ko daal di bëggoon a violé ginnaaw ba mu ko invité këram. Xale ba nag bi mu ñëwee mu ne ko ñu dem ca balcon ba, ba ñu dem mu commencé di ko làmbaatu. Xale bi nag daal di bañ, ci la ko commencé di ko dóor ay dóor yu méttee métti, di ko sox ay sox yu métti ci kanam gi, papa nag jël xeer di ko dóor ci li nga xamante ne si mooy dënn bi, pour daal xale bi daal dee faible, mu mun a daal dee egg ci kawam. Waaye daal xale ba bañ rek, daal dee bañantu jaayanteeg moom doole ba daal dee koy gaañ, daw génn fi nga xamante ne si nag mooy ca kër ga. Ay sëru sax nee nañ waa ji ñoo ko dimbali yóbbu ko fa nga xamante ne si mooy l'hôpital. Nee nañ nag déchirure hyménale amu fa, maanaam nag lésion hyménale gaañu ko jotu la yegg ca kawam, waaye daal blessure ya nga xamante ne si nag nemmeeku nañ ko ca la nga xamante ne si mooy kanamam ak fa nga xamante ne si mooy dënn wa daal mënees nañ ni daal miti na lool, ba nag am na incapacité temporaire de travail bu 15 jours. Fi mu ne nag waa commissariat central bu Saint-Louis ñoom ñooñee nag ñoo daal di dem jëli ki nga xamante ne si ni nag mooy waa joojee. Nee nañ nag ginnaaw nag ba ñu ko yóbboo sax nag, moom Asek di quinquagénaire boobee dafa daal di weddi yëf yi ba mu set wicci wicci, ne daal moom moomee defu lu ni mela, moom moo ñëw ca kër ga di ko laaj xaalis, ñu nekk fay coowoo ba daal dee daanu ci escalier yi ñoom ñaar. Loolee la daal di expliquer, loolee la teg ca loxo procureur. Waaye daal procureur daal nee na ko la nga teg sama loxo bi daal dara seddu ci sama xol bi, dara comprendre mu ko ci. Ba fi mu ne nii daal moom moomee nag mu nga ca loxol yoon daal, ñu di ko toppee li nga xamante ne si mooy attentat à la pudeur avec violence, coups et blessures volontaires ayant entraîné une ITT de 15 jours. Fi mu ne nii nag fas yéene nañu ko déféré au parquet bu Saint-Louis. Moom Asek moomee di nag kookee nga xamante ne si mu ngi toll ci 50 at, 50 ans, daal di bëggoon na violé ab xale bu nga xamante ne si ni nag 17 ans la daal di am. Ay ca mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi nañ ci jàmm nag suba si.
Ayca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kevin Maysa, maa ngi lay ziar ci loo nekk, ba yaa ngi ci jàmm. Abdourazak Seck, Lahat Diop, Lahat Diop, Talla Diop 1, Talla Diop 2, Mamadou, maa ngi leen di ziar. Mamadou Ndaw from Helcom, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Seydi depuis frontière Mali Sénégal, maa ngi lay ziar. Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Wagan, maa ngi lay ziar. Am na si yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Mu ngi noonu. Tey nag fait divers bi ma leen indil mu ngi xewee fii ci Thiès. Benn borom ñaari tur yi la ñu jàpp. Waaw, ab góor jigéen la, da ngeen baal ma ci tur bi. Moom la ñu jàpp nag, mu bëggoon a violer benn xale bu am 13 ans wala lu ko mooy sax, maanaam nag lu àggagu 13 ans. Moom moomee nag M Kayra lañ koy wax, soudeur la, 30 ans la daal di am, soudeur métallique yi, 30 ans la am. Ñu koy toppee tentative de viol, détournement de mineur, acte contre nature. Nee nañ nag xale bu am 13 ans wala bu ko doon waaj am la forcé dugal ko ci douche yi, bëggoon na sekk ak moom ay rapport sexuel de par derrière ci anus bi. Léegi nag ki nga xamante ne si mooy yaay victime bi moo leen fa bett. Yàllaa ci def sutura, jotu la yegg ci kaw xale bi. Yaaja moo leen fa bett. Yaaja nag bi mu leen fa bettee, mu bëggoon koo pénétrer ci ginnaaw, yaa ji tiit yuuxu, nit ñi ñëw, ñu dem ci yoon. Bi ñu demee nag ci yoon, moom waa ji si jëmam, góor jigéen bi, ngeen baal ma, mu ni moom esprit maléfique, maanaam daam rab bu ne ci moom moo koy xiir ci yii nii daal, moo koy xiir ci yu ni mel. Affaire yi daal choqué gars yi, mère bi choqué wu, xam nga ñëpp choqué wu, ñëpp jaaxle. Mu ni daal moom loolu la. Léegi nag bi mu waxee loolu, mu loolu yamu ci, mu ni moom daal fi mu ne nañ ko wutal jabar, nañ ko dimbali utal ko jabar. Suñu ko wutalee jabar, lii xëy ne ko nekk seytaane gii ko jàpp dina ko bàyyi. Mooy wax ba tey de, borom ñaari tur yi nee na suñ ko dimbalee wutal ko jabar, kon lii mu nekk nii dina ci génn, nañu ko dimbalee rek, loolu la wax. Léegi nag procureur bi fi mu toll nii nga xamante ne si nii nag nee na kii récidive la, maanaam ku nga xamante ne si nii nag du gulet muy def lii, yàgg naa def lii daal. Yàgg nañ ko gis pour ay mbir yu toll nii. Léegi nag avocat ba nee na moom dafa jàpp ni waa ji dafa wérut. Waa ay trouble mentaux la, nañu ko hospitaliser moo gën ñu ko yóbbu ca kaso bi, parce que kaso du arrange dara ci situation wam. Kon nañu ko jël yóbbu ko hospitaliser ko. Comprendre ngeen? Fi mu ne nii nag jugement bi le 8 juillet bii di ñëw la ci kàttanu Yàlla. Waa ji nag defagum na 2 at ca kaso ba. Waaw, 2 at. Di yaayu xale bi moo ko bett. Xale bi kay ndeyam liggéey na, xale bi am na chance dëgg dëgg dëgg, parce que lii mënoon naa yàq àddunaam. Bu jotoon a yegg ci kaw, mënoon na ko traumatiser à vie, mënoon na ko xeextal ci mu bañ jigéen wala jigéen mu du ko mën a satisfaire. Mais Yàlla suñu boroom mi am sutura moo ko suturaal. Yaayu xale ba bett ko muy waaj a dugal, ñu téye ko, yuuxooy, ñu ñëw. Léegi nag moom nee na buñ ko utalee jabar. Yaay waay waay, wutal jabar kay. Waaye léegi yow doo dem nga takkal sa bopp jabar, réew mi neex na de. Léegi nag moom nee na suñu ko dimbalee daal, utal ko jabar, xëy na dina tane. Waaw, dina génn ci li nga xamante ne si ni nag mooy situation yi mu nekk. Waaw, parce que daal moom neexu ko daal, mbir mi daal moom neexu ko daal la bëgg a wax daal. Waaw, nee na neexu ko. Léegi nag yéen sama gaay, lan ngeen ci xalaat? Lu ngeen xalaat ni yéen, ndax buñ ko takkalee jabar dina changer, wala ndox du bàyyi yoonam, wala daal lu ngeen ci xalaat daal, wax leen ma ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Dodo Gaye, maa ngi lay ziar. Karim Touré depuis Paris la France, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Saliou Silla, Abdou Diédhiou, maa ngi lay ziar bu wér a wér, merci beaucoup frère. Arona Ka, maa ngi lay ziar yow aussi bu baax a baax. Abdourazak Seck, Ndiaye Modou, maa ngi lay ziar bu wér a wér, ba yaa ngi ci jàmm. Ousmane Seydi, macha Allah, Malick Thioune, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Papsi Basirou Samb doom baay, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Allahumma amin, yal na Yàlla nangu ñaan yi te ñu bokk ko incha Allah rabi. Ay ca Laxaat Diop, Laxaat Diop, maa ngi lay ziar yow aussi bu wér a wér, macha Allah. Ay ca sama gaay, yéen du jàmm ba suba incha Allah rabi, jàmm ak jàmm.